Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi lay nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalalaat seen émission bi nga xam ne sii que ne mooy émission Yoonu Dëgg. Di wax rek ni ñun gëjoon nañu génn di def émission, waaye dafa fekk ne saa buñ génnee rek génn dafay jot, moo tax ngeen ñuy gis. Di leen xam ne namm nañ leen lool, waaye di jiital sunu nuyoo rek sunu xalifa Mouhamadul Mokhtar Ibnu Seydina Mandione Ibnu Seydina Imaamallahi Mahdi, mu wàcc ci njabootu axlu beyti bi yépp, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg sunu kanam, yàgg ñoo jiite ba ci kanam a kanam. Waaw, di ñëw rek di am benn cri de cœur bu ndaw rek ba nga xam ne si que ni tey émission bi day concentré wu ci ñaar yi. Benn bi ci jiitu mooy li nga xam ne si que ni mooy ndaw ñi, beneen bi ci des mooy taxawaay bi nga xam ne moom la ñu war a am. Parce que lu tax ñu ne dañ ko war a dippee ndaw ñi, dañu gis ni bu njëkk mag ñi nga xam ni ñoom ñoo fi nekkoon ak ni nga xam ne noonu lañ fi nekk woon ak li nga xam ne sii que ni moom la ñuy gis léegi, dafa am différence ba nga xam ne sii que ni différence bu énorme la. Te li gën a yéeme sax wala li gën a tax sax ñun ñu génn, dañu dem ba gis ni bëri na ndaw ña nga xam ne sii que ni tey référence la ñu amatul, référence la ñu amatul. Benn ñaareel bi mooy amuñu ku leen mën a gingi teg leen ci yoon bi nga xam ne si que ni mooy yoonu siraatal mustaxim. Waaw, dafa am la nga xam ne ñun duñu ko comprendre, parce que ñi nga xam ne tey dëggantaan ñoo war a ñag dëkk bi mooy ñi nga xam ne si que ni démb seen maama woote ba suñuy maam ñun ñëpp màbboo jóge ca Waalo, ñi jóge Kayoor, ñi jóge Bawol, ñëw wuy si. Bu ñu wuy see nag, li nga xam ni moom la ñu mag ñi yare wala mag ñi moom lañ yore woon dëkk bi, mu nekkoon taxawaay ba nga xam ne sii que ni taxawaay la ba nga xam ne ndaw ñi xamoon nañ fu ñuy teg seen tànk ci wàllum àdduna. Benn ñaareel bi, dinañ xam fu ñuy teg seen tànk li nga xam ne sii que ni moo ci seen côté diine, muy li nga xam ne sii que ni mooy question de foi bi. Ñu xool naka la ñuy def ba ndaw ñi mën a retourner waat jaar ci yoonu siraatal mustaxim. Loolu dafa am nu ko mag ñi travaillé woon ba bu njëkk boo daan génn, boo dee doomu Laayeen wala ngay doomu Cambérène, ku la xool sa kanam rek da ko daan gis. Suñ demee nag ba yooyu yëpp ñu commencé koo perte, cela veut dire que mooy repère la ñu amatul. Ndax bu ñuy repéré wu, Baay Laay alayhi salaatu wasalaam bi ñu ñëwee, moom Yàlla la ñu xamal. Moom Baay Laay sax xamaluñu boppam, Yàlla la ñu xamal. Kon nit ñi boo leen bëggee dimbali, danga leen ñu woo jëmale ci Yàlla, bañ leen woo jëmale ci sa bopp. Li may wax nag dafa am lu ko indi, ndax kenn ku nekk xam na ni defoon nañ fi benn association doon xeex la nga xam ne si que ni lépp la nga xam ni lu bon la, la nga xam ne ñu ko doon def ci dëkk bi, ñu ci doon am combat ba nga xam ne combat bu am solo la. Maa ngi nuyu au passage ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir doon xeex te nekkoon ay volontaires ya nga xam ne si que ni kenn fayu leen, ndax ban koy def kenn soxlawu ci ñu ku ñu fay. Di leen wax ni bu fekkoon am na appui ba nga xam ne si que ni ñi nga xam ne ñoo génn keroog bi ñuy def élection, def li nga xam ne mooy candidat unique, ñu annoncé ko ba nu génne def point de presse, yaakaar naa ne point de presse loolu la gënoon jekku, ndax suñ ci jàppale woon, gëm naa ne lépp la nga xam ne sii que ni ñaawteef la wala lépp la nga xam ne sii que ni lu bàyyi laay di bañ la, lu boromam di bañ la, heure bi rek la woon nañ ko ba pare. Waaye gars yi dañu ci wéet, ndax man li nga xam ne man moom laa gëm mooy boo demee bay woote ci li nga xam ne mooy candidat unique, ba kenn ku nekk génn ba mu jaralee ngay def point de presse, ci lu mu gënoon jekk mooy ba ndaw ñu taxawee teg seeni bakken di xeex ngir li Seydina Issa Rohou Lahi doon bañ ci dëkkam bii, ñu taxaw ci loolu pour xeex ko. Yaakaaroon naa ne ci ñoo gën a mérité ñu defal leen point de presse, ñu toog ci suuf, nga toog ci kaw, xamele ni kat ñii nga xam ne ñoo toog, li nga xam ne moom la ñuy xeex sama njaboot la. Te nit mënoo dugg ci la nga xam ne amul garantie, ndax ci lu ñu duggoon amaana ñun ku ñu ci gaañoon, ñun ku ñu ci gaañoon, amaana boo ñu yóbbu woon tey police baa nga plainte ñu, di nga am dëgg suñu kaw. Li tax ngay am dëgg suñu kaw, ndax amuñu woon ku ñu soutenir, amuñu woon ku ñu jàppale. Man mi di wax nag, je parle en connaissance de cause, ndax man jàppante woon naa ci ban gaañ ma ci, mais ban ma gaañee, bu fekkoon combat bi dama ko jël benn, dama ko multiplier woon par 100, parce que man loolu laa gëm. Ragal du mel ni man année bi ma juddu ragal juddu ci.
Bi ñu ma gaañee, jour boobu laa gën a takk sama tubéy, gën a gëm ne li nga xam ne moom la ñuy def nii jihaad la. Mais malheureusement, soutien bi nga xam ne moom la ñu bëggoon, ñun amuñu ko ci. Léegi nag, dérive yi nga xam ne moo taxoon ñun ñuy xeex, dérive yooyu dañoo gis ne dérive yi mu ngi jëm kaw, parce que dañ naan garab boo koy jubbanti sa ba muy tooy nga koy jubbanti, doo bàyyi ba garab ga wow nga bëgg koo jubbanti. Te am na génération ba nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi di màgg. Man de wax dëgg Yàlla balaa meew ma leen, ndax amuñu ko leen teg ci yoon. Jeunesse boobu noonu, man gëm naa ne bu nu màggee ci kanam tuuti, d'ici 50 ans, parce que man noonu laay xayma, d'ici 50 ans ba d'ici 40 ans, bu màggee ci dëkk bi, bu fekkee ku ñëw da nga topp ci yoon woowu, wax dëgg fa Yàlla, dëkk bi fi mu jëm ndox amu fa. Te dëkk bi, kenn ku nekk xam na ni dëkk bi amul avenir. Li tax amul avenir mooy dëkk bi, man je ne sais pas, xaw ma lan la quoi, mais farataalu ñu xam-xam. Te dëkk boo bëggee mu avancer dëggantaan, da ngay investir ci xam-xam, mooy nga ubbi ay bërëb ya nga xam ne si que ne nit ñi dañ fay dugg di sàkku xam-xam, du ci mel ni tey ay daara. Ndax dëkk bi da koo rafle trop, da ko rafle trop. Te daara dina dimbali nit ki lépp acte ba nga xam ne moom la bëgg def, bu taxawee rek, bu demee ba koy def, bu xamee acte bi ci Yàlla acte rek, dina am sens ba nga xam ne dina mën a wëlbatiku. Mais loolu boo ko xamulee, mën nga def ba pare di rëccu, te fekk ne rëccu wees na. May wax ni mbëri na ndaw tey ñaa xam ne sii que ni tey ci li ñuy référé wu, wala ci ñi nga xam ne sii que ni ci loolu la ndaw làqatu ci gannaawam, parce que man damay gëm ni diine bu liggéeyul, seytaane mu ngi liggéey. Te bëri na ndaw ña nga xam ne tey dorog nangu na leen, ndaw ña nga xam ne tey li nga xam ne mooy dilian quinze nangu na leen. Te lu waral loolu mooy amuñu kenn ka nga xam ne si que ni moo leen ñuy teg ci yoon. Man nag, je parle en connaissance de cause, parce que dama gis ndaw ña nga xam ne léegi prip tip ñu toj biteel ne dañuy jamante, wala ndaw ña nga xam ne si que ni dañuy gens ba tàqali ko ak seen sago, def la nga xam ne si que ni lu ko olof di waxee, xaw ma nu ko olof di waxee, maanaam ku ko dégg de di nga téye sa gémmiñ. May wax ne ndaw ñooñu nag, pour ñu dimbali leen, dara du leen dimbali lu dul ñu samp fi ay daara. Ndax man li ma gëm ni mooy résultat diine dëggantaan mooy kilifa gi toog ci kaw, ñu teg ndaw ñi ci suuf, lu weesu 100 ba 200 ndaw taxaw tari kaamil bi nga xam ne si que ni mooy Alxuraanul Karim. Man loolu laa gëm ne loolu mooy yokkute ci lislaam, loolu laa gëm ne loolu mooy yokkute ci yoon wi nga xam ne si que ni moom la ñu nekk. Te loolu laa gëm ni Baay Laay alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee loolu la doon jàngale, te ci loolu la bëgg nit ñi teg ci seen tànk. Waaye jamono dox na nag ba nga xam ne si que ni bëri na ñuy woote, woote ñu jëm ci Yàlla, woote ñu jëm ci yeneen, te dañuy woote jëm ci seen bopp. Ndax li nga xam ne moom laa la ñu bëgg wax nii du samay wax, waxu Sërif Abdoulaye la. Ndax damay wax ni rek si Sërif Abdoulaye, Yàlla na Yàlla yokki leeram, jekkoon na ci moom lool bu doon wax naan sama baay wala sama maam. Ndax lu tax? Yàlla yónni na baayam ñaari yoon, Yàlla yónni na maamam ñaari yoon, te pourtant saa buy wax Yàlla lay wax ak yenent bi lay wax. Mënoon na ni sama baay baa mu ni sama maam, parce que ku ko dégg muy jàngale dalay fekk yow ci li nga xam ne moom nga xam, mu jaar la ci loolu bala nga xam ne kii la may wax amul loo ciy dindi. Waaw, bu fekkee da nga bëgg a jàngale di ko jaarale si sama baay baa nga naan sama maam, ku amul ku sa dégg-dégg gàtt da nga naan kii dafay ràcc jëmale ci côté. Te li nga xam ne moom la ñu gis nag mooy dictateur religieux bi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi. Man dictateur religieux laa ko tudd, ndax man li tax ma jàpp ne gars yi duñ sawar ci tabax ay daara mooy jàpp na ne ku mokkal ñaari saar nangu seen siège. Ñoom loolu lañ def seen bopp. Man nag loolu laa jàpp, parce que nit fii nga toog fi ne xaala laaxu baa nga ne xaala rasul yomb na, ndax ngay wax ñu xamul dara. Foofu boo juumoon ba mbëkk miir bi, kenn du xam ne juum nga ba mbëkk miir bi. Mais bu nit ñi jàngoon ba am ci lu ñu toog, dina tax ñoom lépp la nga xam ne moom la ñuy def rek dinañ xam atte bu ci lislaam atte, ba bu fekkee lu ñaaw la duñu ko def, bu fekkee lu rafet la tamit ñu mottali ko gën koo def. Waaye dictateur religieux nag bi ñu leen ñuy wax mooy ñi nga xam ne mooy suñuy boroomi xam-xam, ñi nga xam ne dañoo génnoon dem uti xam-xam. Ñooñu bu fekkee dañoo am xam-xam ñëw téye xam-xam bi ñu pour ñoom seen bopp ñoom kase, buñ demee ba dee ñu naan diw boroom xam-xam la, jàpp naa ne loolu amul sens. Te jàpp naa ne daayira yi bu bari woon wala fi ñuy waxtaanee Yàlla bu fekkee bari na loolu, pour man ki nga xam ne maamam dafa woote, su déggee keneen ka nga xam ne sii que ne taalibe la ci kër gi Naan Yàlla nee na, Baay Laay nee na, jàpp naa ne loolu yokkute la te liggéey la ba nga xam ne si que ne day liggéeyal maamam, loolu waru koo mën a déranger. Mais malheureusement loolu amul sunu dëkk bi, ndax sunu dëkk bi am na, gis naa ci nit kaa nga xam ne si que ni moom jàpp na ni fépp fu ñu war a waxtaan lu jëm ci wàllum diine, moom moo war a taxaw wax, te moom ci wàllum boppam sax dafa war a jàngi, ndax nafaram dafa des, jàngam dafa mokkul. Loolu nag xam naa ne ñu bëri duñu ko wax, waaye man dinaa ko wax, parce que lu tax ma koy wax mooy dama gis ni fu ñu toog di wax sama baay nee na, sama baay nee na, ma leen ñu fàttali ne Yàlla yónniwul seen baay, Yàlla seen maam la yónni, yónnent bi xayru xalxulaay la yónni. Te seeni baay bi ñu fi nekkee tooguñu fi naan sama baay nee na, sama baay nee na, Yàlla nee na, yónnent bi nee na la ñu daan wax. Kon ngalawaay nañu xamal nit ñi Yàlla te bañ leen xamal seen bopp ñoom, ndax fii xëcc jëmale sa côté yomb na trop, te loolu moo indi tey féewale bi nga xam ne am na ci dëkk bi. Loolu moo indi tey ñi nga xam ne si que ni bëgg nañu wax waaye ñemew ñu wax, wala bu ñu waxee ñu diaboliser leen. Te loolu ñun dañ koy condamné lu foora foora la nga xam ne si que ni ñun lu ñuy naqari la ñu koy condamné. May wax nag, bu fekkee politique dafa jotee, fekkee politique dafa jot, ñi nga xam ne ñoom ñooy génn ni ay kilifa lañu, ñoom ñëpp ñoom ñooy génn ñëw toog, ndax ñu nga xalaat am lu ruus pour ñu mën koo seddoo. Mais bu fekkee taxawu njaboot gi dafa jot, doo gis kenn. Loolu nag dafa ñaaw, loolu lu ñuy ñaawlu la, ndax njaboot gi nga xam ne sii que ni bu nu demee tey ba valeur yi nga xam ne moom la ñu amal, valeur yooyu commencé leen réer, yaakaar naa ne li leen mën a taxawu mooy bant yi nga xam ne wowagul, bant yu tooy la, ñu samp ay daara yi nga xam ne fa la ñuy jaar. Bu ko defee seen ëllëg ñu mën a xam fu ñuy teg seen tànk. Waaye malheureusement ba loolu amul, ndax man dama gis ni xaalis bi nga xam ne waa dëkk bi ñu ngi koy natt, xaalis bi nga xam ne waa dëkk bi ñu ngi koy teg, xaalis boobu lu war a njëkk nekk utilité am, lu war a njëkk njëriñam mooy ñu dugal ko ci li nga xam ne mooy éducation bi nga xam ne c'est que ni mooy jàngub alxuraan bi. Ndax jàngub alxuraan bi man dama ciy insister bu baax a baax a baax, ndax dëkk bi amul niveau, te fii ak 40 ans wala fii ak 30 ans sunu amul chance di leen importer ji imam. Loolu moom dama koy wax. Te nag li ma njëkk yëm na mooy sama génération moom, xam naa ne moom suñ demee ba nekk ay paa ci dëkk bi moom, ki war a nekk imam bi moom, loolu moom wax dëgg Yàlla dina garaaw torop. Jàkka ji moom wax dëgg dina yëngu de, li naan dina neex dina yëngu, dina neex dina yëngu, ndax dama gëm ne bu boobaa dina am luy dugg ci jàkka ji. Bu fekkee paa yi nga xam ne ñoom la fay dajale pour ñu mën ci jot, di ngay gis paa ba xam dina obligé mu toj biteel teg bande pour mën see jot, ndax génération bi nga xam ne moom laa gis muy ñëw. Billaahi wallaahi taalaahi, yéen kilifa yi nag, yéen laay waxal, samp leen ay daara ngir darab yi, garab yi nga xam ne dafa tooy, ñu jéem leen jubbanti balaa moo wees. Ndax manuma comprendre événement bu mënti am, événement bu mënti am, bu fekkee lu jëm ci wàllum simol la, ñu ne jàpp nañ ci doomu dëkk bi ñaar wala ñett chaque événement. Loolu ku mu ubbiwul say bët, man day ubbi samay bët man, parce que li koy waral mooy ndaw ñi amatuñu repère, amatuñu référence. Parce que ñi nga xam ne ñoo nekkoon repère yi, ñi nga xam ne ñoo nekkoon référence yi bu njëkk, dafa amoon fu ñu teg seen tànk, jubal leeral, ndaw ñu topp leen ci jub ak leeral, ba ñi leen toppoon mucc nañu. Waaye li nga xam ne moom laa gis léegi nii te muy raam di ñëw, wallaahi azim, fi mu jëm ndox amu fa. Te ma koy alerté waat di ko waxaat ki nga xam ne sii kër yi moom la Yàlla dogal moo toog ci jal bi, muy maam Mouhamadul Mokhtar. Espace yi nga xam ne moom la ñu am, nañ ko investir ci alxuraan, nañ ci investir ci xam-xam, ndaw ñu mën a jàngi xam dara. Mais ndaw ñii ma gis fi ñu jëm ak fi dëkk bii jëm, ndox amu fa. Beneen bi nag mooy dama leen ñuy jox benn exemple bi gën a tuuti rek. Exemple bi mooy tey dama leen jox exemple tey woote jëmale sa bopp, parce que man mos naa dem ndeysaan benn jour axlulaay bi am vendredi, sëriñ bi toog, xam nga li lay wane yenn ay caaxaan la, fi mu tàmbalee ngay xool ak fi mu eggalee, parce que wax ak boroom xel dafa yombut. Dafa ni bi jaan bi duggee kër sëriñ Ablaye, ñëpp a reetaan. Mu ne ma wax, parce que ñoom noonu la ñu tàmbalee seeni farce, man farce laa ko jàpp. Ma wax, mu ne jaan bi dafa dugg kër sëriñ Ablaye, mais li ma njëkk a yéem mooy jaan bi la moo tax mu bàyyi kër ñëpp dem ba kër ni kër nitu Yàlla bi dugg fa. Ak et puis kan moo njëkk a gis jaan bi, bi jaan bi di fa dugg? Man question yooyu dama koy posé ñaar yooyu. Mu ne bi fa jaan bi duggee, daa dem ci baayam, baayam am tur bi mu ko jox ni ko wér dëkk. Mais nee na ni mu toogee di ko wérde, di wérde, di wérde tur bi, mu jekk ba saaga am lu yëngoo, mu ne ah. Nee na mu xëccaat di wax, Di wax, di wax tur bi, di wax tur bi, jekk ba si yàgg am la ko romb, nee na mu daw rek taadu ci kaw lalam. Man ma ree, gaa yëpp ree. Ndeysaan, ma xool, calculer, def sama bilan man quoi, ma ne non, attends, nit ki bul fen ba wëlbatiku gëm say fen. Ndax ñoom, man dama jàpp ne parfois ñiy woote jëmale seen boppaa tax may wax, dañuy fen wëlbatiku gëm seeni fen, ñoom fen yi ñuy fen ñu gëm ko. Ndax lu tax jaan bi dèjà fu mu jóge ba romb kër ñi nga xam ne nee na dun ay nitu Yàlla, dem ba kër nitu Yàlla ba dugg fa? Benn ku njëkk gis jaan bi. Ñaareel bi, kër Sëriñ Ablaye bi ñu ko tëjee yàgg na. Boo duggoon ci kër gi lépp daana ko dañ ko castré, ndax kër gi sax dafa dem ba dafa poussière. Fan la fa doon toog bi muy wér? Fan la toog ak ci ban lal? Ndax man xam naa ne distance boobu, distance su kër Sëriñ Ablaye ak kër gi nga xam ne fa la dëkkoon foofu, distance boobu gàtt gàtt def na 50 mètres. Nan la def ba génn ba daw noonu rek ba dal ci kaw lalam? Man loolu lu may yéem la, te bëgg naa ñu leeral ma ko. Beneen bi nag mooy ñu wax ma jaan bi fan la mujje. Jaan bi dafa dee wala jaan bi dafa seey wala, parce que kaña sax boo ko dàqajee bu dawee bu dugg rek, kaña bi dugg na fii, wala kaña bi kat gars yi rey nañ ko, mais jaan bi ba tey mënul leen wax fu mu jaan bi mujje. Nga xam ne ay duul la, parce que lu ko waral lenn la mooy dañ leen bëgg a wax yéen ñu toog faire très attention, ndax sama baay am na lu ma jox, loolu la leen bëgg a wax. Man boog man noonu laa koy déggee, parce que bu fekkee baatin, baatin du ma ne nag baatin amul, mais xam naa fu baatin am, xam naa fu naa kaa xam ne jaamu ko te Yàlla fu mu ne am na, xam naa bërëb ba nga xam ne tamit ay caaxaan na fa ne. Loolu man moom xàmmee naa ko. Fii nag ku bëgg ñu nax la, ñu nax la, mais man moom na seen xel dal, man moom kenn mënuma nax, ndax man je suis majeur et vacciné, te li ngeen ñu wax booy dawul sama yaram. Ndax man chaque jour damay wax ni ki nga xam ne moo demee bay waaraate, kooku bu demee bay waare na fekk moom mu waaru ba pare, mais boo waaruwul mënoo waaraate. Ñaareel bi mooy dëkk bi bëri na coow ya nga xam ne si que ni coow nañu ko, wala dëkk bi bëri na histoire ya nga xam ne dëkk bi histoire nañ ko pour la nga xam ne si que ni ñun la ñuy tooñ, ñun la ñuy tooñ. Parce que lu tax ñun la ñuy tooñ, damay jël exemple lu mel ni tuyau bi, ndax mooy li dëkk bi ñu gën a xam. Biñ ko fi dugal, bi ñu xeexee ba pare, Sérif Abdoulaye ni da tuyau bi génn. Ñoom ñu ñuy jàpp dañu fàtte Sérif Abdoulaye. Sérif Abdoulaye ñoom ci wàllum boppam ñoo si ñoom lañ jaar, ñoom ñoo dugal tuyau bi. Kon booy yi, bu leen nangu ku leen nax, bu leen nangu ku leen nax, bu leen wongu ku leen ñu woo jëmale sa boppam, nangu leen ku leen ñu woo jëmale ci Yàlla. Ndax Sérif Abdoulaye, Yàlla Yàlla yokki leen rab, ci loolu la tànk yi foofu la ko tegoon. Diina ji da ko defar de, devant am ak kanamam ak gannaawam lépp da ko defar ba diina ji jaar fi nga xam ne foofu la war a jaar. Kenn amul fayam, Yàlla na Yàlla yokki leeram. Woowul woon kenn jëmale ci boppam, woowul woon kenn pour ndax kenn, dafa doon woo nit ñi pour nit ñi mën a jaamu Yàlla, xool nu ñu muccee ci àdduna ak nu ñu muccee ci alaaxira. Waaye lii nga xam ne moom la ñu gis nii, wallaahi azim, fi mu jëm ndox amu fa. Parce que xel du nangu yenn yi, parce que wax ak borom xel dafa yombut, wala wax ak ku muus dafa yombut. Dajale nit ñi di leen wax wax ja nga xam ne si que ni leer na la yow li nga leen ñu wax nii du dëgg, wala li ngeen ñu wax ni da nga koy wax pour yëkkati sa bopp yow kese moo tax nga koy wax. Wax jooju noonu war nañ ko bàyyi te jéem a xool nu ñu tereyee ay daara ya nga xam ne si que ni dañ fay jàngale jàngalub Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam. Xutba bi nga xam ne moom la fi Baay Laay indi du sax ay xalaatu Baay Laay, Yàllaa ko wàccale ci wàcc ci Seydina Limaamu, Seydina Limaamu jottaluñu ko. Kon kuy jàng na nga jàngale xutba yooyu noonu, moom la ndaw ñi war a xam, parce que xutba yooyu moo lay muccal, xutba yooyu mooy tax nga xam fi ngay teg sa tànk. Xutba yooyu li tax Seydina Limaamu bu dernier souhaitam bi muy waaj a génn àdduna moom la mujj a bindulu, parce que moom la ñu fi bàyyi. Loolu mooy sunu patrimoine ak alxuraanul karim bi nga xam ne moo ko fi indi. Ñaar yooyu la ñu fi bàyyi laay bàyyi. Waaw, bu ñu demee ba dëkk ba nga xam ne si que ni bu ñuy wàcce kaamil dañuy dem uti ay nit pour ñu wàccee ñu kaamil, ñun ñu toog di leen xool. Wax dëgg fa Yàlla, ku ubbiwul say bët yaa xam, mais man samay bët dama koy ubbi, ndax li ma naqarul nag mooy li tax jàng bi nga xam ne moom la ñuy def. Man mii di wax ak yéen, lu tax jàng moom man looloo ma naqari. Billaahi wallaahi taalaay. Te dëkk balaa nga xam ne am na avenir am déet, xoolal ndaw ñu, tegal ndaw ñu nga xool. Te ndaw ñii nga xam ne man moom laa gis ci dëkk bi fii, sunu amul ku leen orienté jëm ak ñoom ci yoonu siraatal mustaqim, fu ñuy jëm ci dëkk bi ndox amu fa. Dam ragal naa ñu dugg ci jàkka ji gis paa bu su jot yéex a sigg, ñu naan lan la, ba xam dafa dee ak lu ko daal, fekk da doon gens. Parce que dëkk bi foofu la jëm, boo yëpp ay màndi léegi. Loo tax booy di màndi nag? Parce que booy amatuñu repère, amul ku naan leen déet, amul ku naan leen waaw. Yéen bu politique jotee ngeen ñëw, bu fekkee jaay terrain dafa jot, yéen ñëpp yéenay ñëw taxaw pour ku nekk xool loo séddu. Mais bu dee taxaw njaboot gi, du ngeen taxawu njaboot gi. Te terrain bu fu ne ñu war ko tabax def ko daara, Ci sunuy dërëm dërëm yii ñuy teg mu nekk daara dëkk bi, kenn du ci sawar. Ba ngeen ñu def conférence de presse, mënoon ngeen def conférence de presse, xool nu ngeen ñuy ñagee seen dëkku maam bi, waaye defu leen ko. Te loolu nag lu ñuy naqarlu la, sama gaay yi. Beneen bi ci des nag mooy li nga xam ne man la concerné, man mi nga xam ne sii que ni ndoxu jàmm wala jërëjëf. Ndoxu jàmmalaay bi nag ñëw nañ ci man ni ma Seyna Laay, vidéo yi ngay def, wax dëgg fa Yàlla, ñun dañ koy rafetlu, parce que vidéo yi naa fekk lay naqari. Képp ka nga xam da nga tegu ci yoonu siraatal mustaqim, man du ma wax ak yow. Mais ñi nga xam ne ñoo fi nekk jël affaire yi def ko business, jël diina ji def ko business, man bu ma amee lu may dal, ñooñu laa dal seen kaw. Ñëw nañ ci man ni ma jàmmalaay bi nga xam ne mooy jàmmalaay Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, ndox ma fa nekk. Waa ndox mi pour taalibe yi la. Ndox bi ni ñu gëmee Baay Laay, noonu la gëmee Baay Laay, ba ñun ñoo koy wax bu aj jotee ndox mi day aji ji. Kon ndox mi bu ñëwee, buñ ko commercialiser nañu, ku ñëw na nga nan la bàyyee nga root dem sa yoon. Waaye doo tëj robinet yi ba pare dem ba heure bu la neex, heure bu la neex nga koy ubbi, heure bu la neex nga koy tijji. Ñi nga xam ne si kër yi ñoom ñooy jóge fu nekk bëgg ci ndox mi, bu nu ñëwee dañuy daj lu nekk pour mën a am ci ndox mi te duñ ci am. Loolu dafa ñaaw, loolu dafa ñaaw. Te ndox mi bàyyi ñu ko fi pour ñu koy commercialiser. Ndox mi pour ñëpp la, même boo dul laayeen sax danga ci am wàll. Kon ngalawaay, képp ka nga xam ne teg na la ci bërëb, bërëb bi nekk pour ñëpp, da nga xam ne bërëb bii nii yow nekku da nga ëpp xam-xam wala da nga am noo mel ban jox la ko, dañ la ko jox parce que yaa ko war a téye. Boo ko téyee, ngalawaay, li nga xam ne moo tax a jóg ndox mi nga doxal loolu. Loolu mooy dëgg. Loolu laa amoon ci li nga xam ne moom laay wax ci wàllum ndoxum jàmmalaay bi. Bi nga xam ne nag mooy nag man la concerné, parce que la machine de la diabolisation bi xam naa ne day gën a jëm kaw, ndax li may wax rek, man du ma arrangé naa fekk, parce que man nekkuma fii du xool lu neex Sàmba wala lu naqari Sàmba wala lu neex Demba wala lu naqari Demba. Man je m'en fous. Man dëgg fu ma fekk, dëgg googu ci digg bi laay jaar, ci dëgg gi laay wax. Ku ci kontaan ak ku ci mer, loolu sa affaire la. Man je m'en fous, parce que li wér ba wér mooy doomu aadama yi luñ la bëgg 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 bëgg, ku dee sa bàmmeel yow yaa fay ne, kenn du la fa fekk. Kon lépp looy wax rek, na nga xam ne bés di nga ñëw di nga ko waxaat. Kon la ngay wax rek nay nekk dëgg. Te man jomb naa toog di leen wax la nga xam ne si que ni amul. Jomb naa toog di wax la nga xam ne si que ni su ma tëddee du ma nelaw, ndax tuumaal gor dafa metti. Kon du ma tuumaal gor. Man lépp la nga xam ne moom laay wax rek, lu wér péng la, boo ko vérifié di nga ko gis. Te ñi nga xam ne nag ñooy def campagne de la diabolisation bi, li ma leen mën a wax mooy man lépp lu ngeen ne maa ko def rek, man maa tay. Léegi ngeen ñëw woon ma lu ngeen ci man, ndax ab ba baatin la woon, mais baatin bi xam naa ne amu leen ko. Baatin ne nii nag am ngeen ko, namp yi baatin boobu moom am ngeen ko, ndax boo ubbee sa daayira def ko sa benn champ de bataille ba nga xam ne pour rëbbukaay xale yi la, jàng yi mën a neex nga tule nii nga yaakaar ne sa waay yaramam tàngul de, mu ngi xool kan la nàmp mi wàccagul pour mu mën koo nàmp mu wàcc. Loolu moo waral daayira bi, ndax yàgg naa leen ko wax ni leen créer sa daayira ba nga xam ne sii que ni yow ñu la wër ñëpp, bu fekkee 10 personnes la, neuf yi kenn ku nekk yaa ngi 100 yat yu lay xaar yow mal xiyaam. Ah, rawatina business, yow dëkk bi lépp la nga xam ne sii que ni nekk na fi, nee nga yow bu dul yow daal du doon keneen. Maanaam fii lépp luñ fiy def te bokkoo ci sax, yow da nga koy jéem a yàq, parce que boo ci loo bokkul du dem. Man leen yéen da leen ci bàyyi. Te combat bii nga xam ne moom la ñu mëne, combat bi pour yéen la. Loolu ma doolawaat leen ko pour ngeen ko xam ko, parce que mënuñu nangu ngeen ñi def lu leen saf ci dëkk bi, di def lu leen neex ba pare ni ñëppay noppi, kenn du ko wax. Loolu man maa koy wax. Ma xool nag léegi lan ngeen ci man. Côté baatin moom yaakaar naa ni leer na ku nekk. Bu fekkee 3 ans ci ren maa ngi nii, duulal ma rek ngeen man, te dama leen ñu may loolu. Arme boobu kese ngeen am, te dinaa leen ko may nag, parce que tamit àdduna boo fi nekkee ni da ngay neex ñëpp, da ngay mujj a nekk naa feq. Yàlla mi fi wàcce ñëpp sax moom neexul ñëpp. Am na ñu taxaw ni Yàlla existé woo, am na ñu taxaw ni ñoom gëmuñu Yàlla, te pourtant bu neexoon Yàlla mu rey leen, mais da leen fi ba. Man nag loolu laa leen ñuy defal. Maa ngi nii, bu ngeen pàmbalee ree rek ma may leen jël sama temps. Bu ngeen waxee ba doyal nag, ma jëlaat sama temps ñëw defaat sama émission bu mag bii nga xam ne mooy émission Yoonu Dëgg. Ndax ni ma yeewoo noonu laa fas yéenee yee génération bi nga xam ne ñoom ñoo war a ñëw. Ñoo xam ne bëri na ñi nga xam ne si que dañ leen ñu woo, seen mbirum bopp la leen ñu woo, mais woowul leen jëmale ci Yàlla. Te loolu il est temps, ça suffit. Man nag lu ngeen wax baax na, parce que je quitte avec ma conscience, ndax looloo may may yaram di ma may teint temps teint di gën a belli. Comprendre li ma lay expliquer nii? Man loolu moom ma koy def. Bu fekkee da ngeen ñu wax rek ma génn leen tontu leen, bu yàbb boobaa du ma egg fi ma jëm. Te Nu ma koy mën a waxee, li ma ci war a am dëggantaan du ma ko ci am, ndax dama leen ñu bàyyi ngeen fene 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 fen ba doyal. Ndax moom sama taxawaay yow ma yaam day yàgg, ndax kaay mu war a régler day bari, kaay mu war a régler day bari de. Am na ñaa nga xam ne dañuy téeb: "Hey yow sëy naa la, yow baal ma àq." Ma la baalee maay perte de. Ah, man ngaaka la, man du ma ngaaka de, du ma ngaak jegew ma sax doon ngaaka. Moom kay gérer li ngay gérer, ma gérer li may bu ñu teggee li ma waxoon ma assumé que la nga waxoon ñu assumé que ñu waxoon duñ ko gérer. Lii daal mooy li nga xam ne sii que ni moom laa leen indiloon di leen wax ak lu cukkuri yéen cogg yi nga xam ne xiifa leen jàpp. Dama leen yërëm nag, ndax nag wax ngeen dëgg, parce que lu tax ngeen wax dëgg mooy fan yi gis naa ne sonn ngeen, parce que fi ngeen daan amee yëpp, porte yooyu yëpp léegi dafa tëju. Ndax boo xoolee xarul Maam Mantulaay business bi, millions yi fa waroon génn, maa fa jaar ni ko fërët mu yàqu. Nga demaat fee nga xam ne si que ni mooy terrain jamono foofu moo nekkoon sànni tàcc. Bu ma ñëwee taxaw da ngeen naan ah kii nag risque la ba nga xam ne si que ne tant épargne ñu ko duñu am lu leen neex. Mais man ni ngeen ma bëggee épargner du yàlla, parce que man déjà ku ma xam, man waxuma ku ma xamul la, mais ku ma xam xam ne man déjà dara safuma. Man ku ma xam xam ne man dara safuma. Ngeen ñu wax gis ngeen temps gisoo ne am na fi daal, temps gisoo temps bi ak poids bi. Léegi nag yéen dëmm yi ma bëgg a lekk, conseil bi ma leen ñuy jox mooy xam naa léegi pomme de terre rek ngeen ñu ut, ndax yàpp bi nii gis naa ne yàpp bi doy na. Pomme de terre kese ngeen ut, te ngeen xam ne nag ki ngeen bëgg a lekk deru jësit la yor, deru jësit lekk ko yombul, lekk ko yombul de. Da ngay ma jël sama temps rek di leen observer ba ngeen pare. Bu ngeen paree, yéen ñi nga xam ne ñoo làqatu ci gannaaw ak seen sëriñu axlu cukkuri ba nga xam ni ndeysaan daa ubbi daayiram pour xool xale yi xam ne seeni ween jot naa taxaw, mu nàmp ko mu wàcc. Moom laa am la nga xam ne si que moom laay waxal. Man du ma tontu bajo bajo, du ma tontu suq, du ma tontu cogg, mais ki nga xam ne moo leen jox ordre ni leen acca dem leen yàqal leen ma ko, wallaahi azim ko yàlla defar mënu leen ko yàq. Te man ci li nga xam ne moom laa ne sant naa ci yàlla bu baax, ndax buñ ci nekkee ba tey yoonu yokkute kese leen ci gis, gisuñu dara la nga xam si que ni yoonu wàññite la. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen ñiy mer, kon dina leen di mer te ngeen jéem a dem hôpital ut fa benn kër bu leen tax, ndax damay ragal ni bu ngeen amul kër secours, damay ragal ni cardiaque dina leen rey. Parce que man moom ci yoon wi nga xam ne moom laa ne, ci lii nga xam ne ci laa teg sama tànk, ci lii nga xam ne ci laa taxaw, wallahi al azim leen na kese mooy tax ma reculer, mooy ñi nga xam ne dañuy fekk lu ñëpp moom ñu bàyyi ko fi, dina tax ma reculer. Ñaareel bi mooy daara yi nga xam ne moom lañ teg ci dëkk bi pour ñu mel ne man dem jàngi am xam-xam as tuut, pour au moins sax ñu mën a jaamul seen bopp yàlla sax. Ah, tant loolu amul, wax dëgg yàlla ñun duñ taay di wax. Te am na benn lu ma fàtte souligner, ndax suñu ñëwoon naa fi, xam nga wax nag dafa metti. Waxoon naa ci ba wax ni daara Cheikh Mbacke jigéen ña fay nekk, wax ma bu benn jigéen jàngi alxuraan, ne jigéen ñëpp jàng alxuraan, ndax nu góor waree xam diineem noonu la jigéen waree xam diineem. Mais dama ne daara yi suñ amul luñ si gënal, day am daara góor am daara jigéen, parce que àdduna du yàgg ba jigéen ñi jiite ci jàkka ji duñu jiite, góor ñi ñoo may nekk imaam yi. Kon góor ñi dafay baax ñu am seen daara wala ñu créer daara bu mag ba nga xam dañ fay jàngale jàngub Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, di wax rek ni yéen merkat yi maa ngi noonu, ku mer yow yaa xam, parce que li ñuy wax ñun yàlla lañ ci seet, xool ñu ci lu neex Samba baa lu naqari Samba, on s'en fout. Maa ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax sama gaay.